Salaam la famille, j'espère que yéen ngi ci jàmm bu baax a baax. Man maa ngi ci jàmm, mais gars yi, tey jii moom defe naa yéen ñëpp comprendre ngeen leçon bi nga xam ne si ne Lady Diama jox nañu ko. Muy lan? Mooy boo nekkee ci ay problème, Yàlla dogal nga def ay erreur yu baree baree bari bari, bis bu affaire yëpp kalaatee dal sa kaw, lenn rek nga mën a def, muy solution boo xam ne si ne moo lay dimbali ba doo dund yenn métit yi, moo lay dimbali ba nga mën cee génn facilement. Muy lan? Nga accepter li nga def, accepter say erreur ba pare nangu ko fàtte, bàyyi ko sa ginnaaw, concentré wu ci la sa kanam. Ndax tey ji Lady Diama bu toogoon di xalaat problème yeeg ni mu demee woon ak li mu doon nëbb ak li ko nit ñi wax ak yooyu yëpp, kon tey affaire bi day diis ci moom trop, du ko mën a yenneeku. Mais dafa jël lépp teg ko ci passéem, xool kanamam, fixé pour avancer, foofu la teg tànkam. Te waxoon naa leen ko, ne woon naa leen Lady Diama bis bu ko Allaaji fasee ba mu génn këram, benn suur la koy jooy. Bu paree lii doon liggéeyam mooy naka lay def ba génne Bas ci kaso bi. Te yaakaar naa loolu moo nekk suñ kanam. Nañ xool, incha Allahu lépp dana leer. Mais nag carrément moom Lady Diama def na erreur, mais nangu naa accepté ay erreur am pour avancer, te loolu moo am solo ci àdduna. Beneen bi ci topp mooy yéen ñëpp defe naa seen xol sedd na ci rencontre bi nga xam ne si ne am na ci diggante Asmaaw ak ki nga xam ne moo di Tayib. Seen xol sedd na ci, ndax ñëpp loolu lañ bëggoon. Ñoom ñaar yi nga xam ne si ne seen jikko dafa rafet, dëggu, sell, civilisé gi ñu gis ci ñoom ñaar ñëpp, kenn ku ne am sincérité bu nekk ci yow, tax ñoom ñaar seen relation ñëpp xemmee moom ko, ñëpp bëggoon ko, xam ne ñaar ñooñu bu ñu àndee dinañ am liñ bëgg. Ñoom ñaar ñëpp dinañ dund bànneex, dinañ dund bonheur boo xam ne si ne kenn du leen ko yàqal. Mais nag ki nga xam ne moo di Tayib, gis ngeen dëggu gi nekk ci moom ak sincérité gi, ndax loolu tey jii am na ci góor ñi tey? Question la bu ma leen posé. Mën a bëgganteeg beneen jigéen, jàkkaarloog sa soxna, dara xewagul, nga mën a taxaw wax ko dëgg gi ne dama koo nopp. Loolu moom defe naa ni jafe na trop trop jamono jii nii. Ñenn ñi seenu dëgg agu fa, ñenn ñi tamit amuñu courage jàkkaarloog seen jabar wax ko li nekk ñoom te muy dëgg. Te vraiment defe naa ne jabaram tey waroon na koo accepter lenn, muy lan? Dëggu gi nekk ci moom, tax mu xam fi muy waxee ak moom, comprendre ko, wax ak moom li mu bëgg, mais pas mu dem ak moom ci yenn ton yi. Heureusement sax bi ko tey boowaatee mu toog, am nag dal, mën koo déglu bu baax a baax. Parfois nag nit bëgg a dëggu, mais ki nga nekkal moo la dul poussé ci nga dëggu. Ndax lan? Heure boo amee lu sincérité loo ko war a wax, boo ñëwee wax ko, au lieu que nga jëlee fa lu la neex, mais lu la naqari nga fay jëlee. Ba tax na ñu bari dañu obligé di lay, di fen seen ki nga xam ne si moom lañ nekkal seen biir couple, te loolu mën naa ñàkk. Ay nit bu ñu nekkee waruñoo fenante, dañoo war di waxante dëgg toujours. Même booy wuti beneen jigéen it, sa jabar moom bu ko ci nëbbu dara, na xam lépp ba ëllëg mu xam ban position lay jël. Buy toog xaar ko fa, toog xaar ko fa, bu mënta toog xaar ko fa nag mu xool nu mu def. Mais nag fen moom rafetul ci couple vraiment. Tey daal bëgg naa xam lu seen xol mel ci Tayib. Képp ko xam ne sa xol sedd na ci Tayib, dëggu gi nga xam ne dëggu ko ak jabaram, may cœur rouge ci commentaire yi. Cœur rouge yi moom na bari ci commentaire yi. Beneen bi ci topp mooy Serigne Ndiaye. Serigne Ndiaye nag jamono ji xamuma lan moo ko dal, mais naka ngay yoree jabar, ëmbal jigéen ci àll ba ne da nga koy indi sa biir kër? Loolu naka la ko mën a nangoo? Pièce bi daal pour man dafa yomb trop, dafa yomb trop sax. Ndax nit ki mënoo takk jabar ci farata si Yàlla, sunna Muhammad, am jigéen goo ëmbal, yaayam ñëw ne dama ko yóbbu village, ne la dama bëgg nga fat ko wala ma yóbbu ko village, léegi nga ne da nga koy fat. Maanaam daal moom plan bi moom dafa yomb trop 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 ci man. Man wax dëgg Yàlla lii moom accepté wu ma ko benn yoon, ndax damaa gëm ne moom nit ki moom mënoo ëmbal nit, yor jabar sa kër, takk goo ko, ne da nga koy indi ci biir kër gi, muy xëy di jàkkaarloog sa jabar, ñoom ñaar ñuy defante ci kër gi. Loolu dafa doon loo xam ne si ne xel mënu ko nangu vraiment. Daal pièce bi daal jaaxal na. Bëgg naa xam seen réaction ci affaire bi nag, ndax d'accord ngeen ci plan bi ni mu demee, ndax yombul trop sax. Pour man daal dafa yomb, voilà, dafa yomb trop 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 trop. Voilà, képp koo xam ne daal gëm nga ne dafa yomb, plan bi wutoon demee nii, boo mënee bind, bind ma ko ci commentaire yi, oui dafa yomb wala non c'est bon, baax na, yombul. Voilà. Képp koo xam ne mënoo bind wala nga jox ma cœur yu noir yu ñuul kooku, kon ma ne carrément d'accord ci plan bi, ndax dafa yomb trop. Pour man daal dafa facile, dafa facile, dafa facile trop trop sax vraiment. Affaire yi daal mooy loolu. Mais nag gars yi, li ci kanam raw li bët, nañu xool ba xam fan lay mujjee ak ki nga xam ne si ne moo di exam bi nga xam ne si ne daf koo ëmbal ak jabaram ak moom Serigne Ndiaye, naka la ñuy mujjee. Li ci kanam raw li gët sama gars yi. Foofu laa yemale vidéo bi. Bu dee ko bees ñu seen, maa ngi lay invité nga abonné te nga like vidéo bi bu baax a baax a baax. Yeneen séquence ci kanam dinañ ci gën a waxtaanaat, gën ca yaatal. Mais nag carrément Lady Diama message bi mu lancé nañ ko bàyyi xel. Problème lu mu diis diis, bu xasee ñëw si kaw, accepté ko te nga avancé. Toog di ko xalaat da lay yokk naqar, da lay yokk métit, mais du la indil benn solution. Jaa ngi gis sama gars yi, beneen yoon incha Allah.